ASID TV, la chaîne des patriotes, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu sur le web. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ak topp gi ASID TV ngir di fi toppe xibaar yi ci réew mi ak bitim réew. Ci wàllum politique nag, jamono yi diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck bu doon ab sëy bu tasul, mën na ne diggante bi neexul, neexatul. Mburu ak soow nag jamono yi forox la gën a jege wala sax tuuru. Kàddu yi nag di kàddu yu bàyyeeko ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ab jataay bu am solo mu doon amal ci télévision bu mag ci fii nga xam ne ni moo di réewum Sénégal. Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom nag, poste premier ministre bi nga xam ne ni war nañ koo indiwaat, moom kat mel na ni buñ sukkandikoo ci ay jàngatam écarté na ci ki nga xam ne ni moo di Idrissa Seck. Ndax du kon loolu day firnde rek ñagas-ñagas bi nga xam ne ni moom journaliste bi mu ngi koy wax diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, maanaam mburu ak sow jamono yi tuuru wala forox la nu gën a jege. Ba tey ci wàllum politique, poste premier ministre nag ñu war koo indiwaat ci réewum Sénégal. Buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne ni moo nekkoon jëwriñ ji jiite lépp lu jëm ci wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall, ne na kat mbir mi nekk na loo xam ne ni duñ jekki-jekki def ko, il faut ñu yóbbu ko foofee di Assemblée nationale, maanaam pencum ndaw réew mi, ngir nag ñi di député yi nag man cee àddu ngir mën a indiwaat poste boobu. Poste boobu nag nekkoon loo xam ne ni président de la République Macky Sall jële woon na ko fii booba ak léegi doon ab diir bu yàgg. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar, jamono yi nag dafa mel ni day ñëwaat. Ci kàddooy Ismaïla Madior Fall, ne na ginnaaw buñ ko yóbboo Assemblée nationale ba député yi càmbar ko, ci la ñuy xam nag moom mi di premier ministre lan moo di ab rôlam, fu mu war a yem ak fan la war a tàmbalee. Ci wàllum xew-xewu jamono fële ca jëppal, kenn koo xam ne ni jàpp na ne day jaay drogue, moom la ñu jàpp, police moo ko teg loxo ak 8 paquet yi drogue bi nga xam ne nii moo di héroïne, bokk ci drogue yi nga xam ne nii yi gën a ràññeeku la, waaye yi gën a dur la, waaye yi gën a doy waar la ci réewum Sénégal. Xibaar bi nag, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo ko tasaare, ginnaaw patrouille bi nga xam ne ni police bu jëppal def na ko, ci la ñu daal di nag soupçonné benn doomu aadama. Gannaaw ban lu ñu too ci moom lañ fekk ci poosam ay cornet yoo xam ne ni dafa def drogue. Drogue boobu nag, ginnaaw bi ñu ko yóbbee ci laboratoire, ginnaaw bi ñu ko saytoo ci laboratoire police scientifique et technique, ci la ñu daal di firndeel na lii kat drogue bu dur la. Gannaaw buñ ko yóbboo nag foofee ca commissariat, waa ji kat nungu na ne moom yor na ko, waaye jaayu ko, da koy jëfandikoo. Buñ sukkandikoo ba tey ci xibaar bi nga xam ne ni ball na, waa ji kat war a am 30 at, ne ne ki ko ko jox mu nga dëkk Kër Massar. Gannaaw bi ñu àndeek policiers yi dem foofee ca Kër Massar, moom mii di dealer bi nga xam ne ni moom mii nu jàpp ne dilkatu drogue la, moom kat xàmmeetul benn yoon këru ki nga xam ne nii ne na moo ko jox drogue bi. Waa ji nag yóbbu nañ ko commissariat. Ci subaak alxames gi nag ci lañ ko daal di defeere tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom nag ñu ngi koy toppee koo xam ne nii day jaay drogue la, drogue yi nga xam ne nii dafa gën a bon ci mboolem xeetu drogue yi di héroïne. Li nag mooy xibaaru fait divers yi nga xam ne nii ASID TV indi leen ko, di leen jaajëfal ci safoo gi ak topp gi. Jërë ngeen jëf.
ASID TV, la chaîne des patriotes, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu sur le web. Abonnez-vous.